Salon d'honneur, Walf TV lay xewe waaw. Salon d'honneur.
Alors, merci beaucoup. Ñoo ko déggandoo muy nag page commerciale waxtaan bi. Le temps que nag ñuy recevoir, ngeen jël seen i ataaya, le temps que ngeen jël seen i ataaya, ñu tàmbali waxtaan bi. Alors, Oustaz.
Merci, waaw.
Laataa may ñëw ci tur bi, il faut que ma introduire la, ndax dégg nga boobu ba léegi ki nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna, li mu wax, waaye itam nekk na koo xam ne xeex bu muy xeex. Alors, mais général, tey daal, général, tey lu leen daal? Waaw, tey da ngeen caractère. Non, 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 Charles, dañ maa caractère tey, nee nañ duñ tontu tey, dañ maa caractère, dañu joxe seen ataay dem seen yoon, amuñ sama jot. Bàyyi ba bàyyi leen ba joxe seen ataay, ñu continuer suñu waxtaan. Du noonu, comme nee nañ duñ ma tontu. Général, général, doo ma tontu tey.
Aca, doucement, doucement.
Guy, général moo lay jox ataaya de.
Waaw, mon général, kii kan la?
Lan?
Kii.
Xamoo kii?
Non, non.
Guy Marius Sagna mi, xamoo ko?
Guy la.
Waaw.
À tout moment mun naa xeex ak bi tey ci plateau bi de.
Kii da nga kaa mës a gis muy jàppante di xeex?
Si la dëkk.
Waa, kii dëkk xeex la dëkk, mais saa bu xeexee, population moo tax muy xeex, askanam ak réewam. Waaw.
Si.
Kii révolutionnaire la, sama jikko la yor. Ah, balaa ngaa wax nit ki, da nga koy waxal loo xam si moom. Dégg nga, wax naa la nga maandu ba taay, bul gis nit rek di ko gisé. Xelil ataay bi, xelil.
Kon Guy, mais respect, ah Guy, mais respect.
Waaw, après naa la nettal si moom lu doy waar.
Si.
Waaw, parce que ba ñuy jàng man ak moom école, on était 44 élèves dans la classe.
Waaw.
Et le professeur, mon général?
Déedéet, bañkat la, mos ta nekk professeur. Kii xamoo ko, xamaloo ko dara dara.
Seytaane rek.
Mais jamono ba may jàng école bi tey, maa ngi moom, fàtte na ko nag. Xam moom daa sax ay moustache, ay face, te man aw ma appétit boobu noonu.
Waaw.
Man karaw gu sax si man dama koy wat.
Waaw.
Si kanam tuuti dinaa dem fee nettal leen temps ba ñuy jàng école man ak moom.
D'accord.
Waaw.
Amul benn problème.
Doon naan ataay lox, doon naan ataay.
Dama dem ba am na ay at ci ginnaaw. Pour wàññi lépp luy suukar ci man, du ma naan ataaya, du ma naan lan tamit, du ma naan café. Voilà, sama ndékki sax du ma si def suukar.
Très bien.
Mon général daa teel a waane nag. Si.
Kii nga naan daa waan.
Seytaane rek.
Ok, baax na. Aci, jëlal, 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 am. Xel.
Joxe ataaya rek ngeen bëgg fee def, ngeen bëgg a fanaan ci sama plateau bi, garam demal ma.
Sama papa moo ne boo demee ci plateau mu ne nga jël sa temps.
Ah bon, sama papa la ko.
Waaw.
Waaw, léegi Fii loo fi jëlee temps.
nii di seetaan. Ok, baax na. Ci kanam tuuti.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Ci kanam tuuti.
Booy Seex Ñas.
Waaw.
Nekk mu wuyu ma.
D'accord. Alors pour dire téléspectateurs yi que ne rek ñoom général Kairé ñu ngi ci beneen plateau bi, ci kanam bu ñu paree ñoom ñooy continuer guddi gi jëm ba 3 heures du matin. Noonu rek lay demee fii ci Walfadjri. Laata may ñëw ci topp tour bi, parce que dama soxla ñi nga xam ne waxaguñ aussi, il faut que ñu ñëw jàkkaarloo gi. Mais Oustaz, wax naa ko sànq, dama ne dafa am benn combat bu muy mënee. Loolu tey ji lan la la jox ci sunu mag yi nga xam ne dañ doon mëne combat bu mel nii muy mënee?
Alors, li xew jamono jii nga xam ne sénégalais yi ñu mel ni moom ñu ngi yenu combat bi di ko xeex, ndonalu xóot la ci biir réew mi. Bu ñu jàngatee histoire u Sénégal, surtout sunu magu diine yi, ku nekk ci ñoom boo yëroon li mu bind ak action yi mu def, da ngay foog ne ñoom li ñuy def ñu ngi ko tibbee ci ñooñu mooy sëriñ.